Ci asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne yéen a safoo seen Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci fidèle bi nga xamante ne saa su ne yéen a ngi fidèle di ko ànd ak ñun. Tey nag ñu ñëwaat seen beneen numéro Ndogu Chez, ñu ñëw seeti ki nga xamante ne mooy ndaanaan, ñëw fi nga xamante ne mooy cité Kër Xaadim, fekk fi ki nga xamante ne mooy Fatou Guewel Diouf, Fatou Guewel bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, fas yéene def ak moom li nga xamante ne mooy émission Ndogu Chez. Waaye nee naa la dafa am loo xamante ne da ciy rax. Tey la birthday am, doomam di ko defal surprise. Damay ànd ak waa Sénégal 7, ànd ak sama caméraman, ñu daal di xool tey fii kër gi naka lay neexee ak surprise bi naka lay demee. Aïcha, mbokk yi, boo gisee li nga xamante ne dugg nañu fi nga xamante ne mooy kër Fatou Guewel Diouf, dañuy daal di dugg comme que surprise dañuy wax. Waa Sénégal 7 dañ naan tepp tepp nank, daal di xool tey Fatou Guewel Diouf naka lañ koy bettee ak surprise bi.
Ma Tabara, yow yaa ma def nii yow.
Ma ne ko rek rek.
Bàyyi yow lii ami soog, yow yëg nga lépp. Te kan maa ngi gis ñu yéegal ay baas, ma naan leen.
Joyeux anniversaire.
Waaw, ok.
Yow yow yow.
Waa yéegi ne.
Ñu dem, ñëwal yow kay, ñëwal. Yéen ñëw leen. Pape Gueye, dama jox ma sama musóor.
Suba jubee ne yàqu judoy naa nandaay sa waay di ñee sa waay morom bilay gumba ma jiw faal mi ci bu baal. Happy birthday sama waa ji dem mu yàgg sama waa ji ne leen happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo neex. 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 Ma ne ko yaay xam yaay xale yi. Gumba bi ci Yoof. Juddu ka falaay borom ko suba sa xarit yaa ngi nii.
Cheikh Modou Kara Mbacké moo di bay Cheikh Abdou Khoudoss sangu Fatou Guewel lay kañ. Cheikh Modou Kara Mbacké siisul, Cheikh Modou Kara añaanul, du boddi, du ko defar, du werante ci xuloo yaa doyloo Cheikh.
Ma sëy Fatou Guewel dundal 100 ans, wax leen 100 ans, 100 ans, wala boog 100 ans. Dundal, dundal 100 ans. Wala boog 100 ans. Wala boog
Ay Cheikh internet, yéen a ngi gis li nga xamante ne tey moo fi xew seen biir émission bi nga xamante ne mooy Ndogu Chez. Tey nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ne mooy kër Fatou Guewel Diouf. Gis ngeen ndogu bi, gis ngeen ambiance bi, macha Allah. Waaye laataa loolu dama gis sama yaay booy toog, te xam naa ne lu rëy la ci bis bi. Damay daal di waxtaan ak moom rek. Yaay booy, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Bàyyee nga am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Yaay, nuyul waa Sénégal 7.
Waa Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu.
Yaay, tey ñu gis la nga def déplacement ak dérangement, ñu fekk la fii nga xamante ne mooy kër Fatou Guewel Diouf. Bëggoon naa xam seen relation.
Fii sama kër la. Parce que Fatou sama ami d'enfance la. Depuis bi ma nekkee xale ñooy ànd ba Yàlla def ñu màgg tey ji, ba ay doomam di ko feeteel anniversaire am, di defal ko surprise. Fatou moom, bu ngeen ma laajee si moom, dinaa kontaan trop, parce que nit ku baax la, ku am kóllëre la, ku fonk ay nitam, ku mën a jàppale ay nitam daal, du seetaan ay nitam benn yoon. Lu ñu nekk ci lu ay nitam nekk, ñu ngi ci. Donc moom it lu ñu nekk rek, lu mu nekk rek dañ ci nekk daal.
Loo koy ñaanal?
Gudd fan ak wér. Ak anniversaire bu ñëw rek dàq bi weesu woon. Loolu lañ ko.
Merci beaucoup maman. Aïcha Cheikh Ami, ñu ngi leen di jaajëfal ba tey. Nee naa leen ba tey ñu ngi kër biir Fatou Guewel Diouf. Ma daal di jàkkaarloog ndaanaan, xam naa ndogulee neex yaay booy. Aïcha, jàkkaarloog ñi lay sitaan, daal di nuyoo ak ñoom. Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yaay booy, bëggoon nañoo xam sa relation ak Fatou Guewel Diouf.
Fatou Guewel nekk sama mag, nekk nit ku baax, nekk nitu valeur. Lii doomam yi defal ko nii, dégg naa nii la daan defal ay waajuram. Kon lii bor la buñ koy fay. Doomam yi ko defal lii it, dana leen ko seeni doom fay, parce que doom mënul fay waajuram. Lii geste la rek bu ñuy def, te xale boo ko yaree fa nga ko war a yaree, yar ko ci ay jikko yu rafet, lu rafet rek lay xam, lu baax rek lay xam. Surprise bi mu ko defal, woo ay xaritu yaayam ñu ñëw féete ko ak moom, dafa neex ci xol, dafa sedd ci xol. Dana seen jàmm yàgg. Fatou Guewel sama mag la, sama xarit la, nit ku baax la.
Loo koy ñaanal?
Gudd fan ak wér gu yaram. Bés bu mu mës a tëgg ci àddunaam, bésam bii muy waaj, yal na ci gën a kawe bés bu mu mës a tëgg ci àddina, yal na ci gën a réussir. Mu koy def, di ko def, di ko def, bañ na ko Fatou baal ci barke yonent bi.
Merci beaucoup maman. Ba tey ñu leen a rappelé ne leen yéen a ngi seen émission bi nga xamante ne mooy Ndogu Chez. Tey nag ñu ñëwoon kër Fatou Guewel Diouf, fekk ko fi. Nee naa leen def na yëfi ndaanaan, def na li fi nga xamante ne tey ndaanaan bu nekk moom ngay def. Nguma mi ci Yoof wàlli mu ci mbubaan guy dem ba maami saan. Nee naa dañuy daal di xuusaat rek. Ba tey ñoo ngi ci kër gi. Ay ca mbokk yi, nee naa leen ba tey ba ñu ñëwee fi nga xamante ne mooy kiy defar wàllu berneel, wàllu lekk gi, muy mbenn noo def?
Ñoo ngi fi rek, sant Yàlla.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey ñu gis la ni nga sonnee ci bisu Fatou Guewel Diouf. Bëggoon naa xam lanam nga ak lan moo la jaral tey nga sonn ci bisu Fatou Guewel Diouf bi.
Ñun Fatou Guewel dañoo yàgg ak moom, mu baax lool, bëgguñu lool, di ñu defal nag lu ne, macha Allah, lu ne def. Ba ma jógee Màkka nag bu rëy la ma yeewal. Moom yemul si fan si kese, dafa yem ci man, mel ni ku ma bokkal ndey ak baay, lekkul dara bàyyi ñu nag, xàmmeewul géer ak géwél. Ñun géer ñi ci boppam lu ne la ñuy defal.
Loo koy ñaanal?
Di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal li nga xamante ni ay doomam defal na ko, muy maam Khoudia Thioune ak Bodi, Yàlla dimbali leen ba ñoom tamit seen doom di leen teral. Waaw, ñoo ngi koy ñaan bu yàgg, di leen ñaanal yéen tamit ngeen yàgg fi loolu tànd ak wér, ngeen yàgg fi loolu, loo leen fi gën a yàgg rek muy gën a neex, xanaa neex.
Émission bi nga xamante ne mooy Ndogu Chez, kër gaa ngi wàcc. Naa leen bis bi ala doome na ba fekk ba tax fekk nañ fi ki nga xamante ne mooy Khady Mbuub, sama yaay, sama xarit, borom Ngoyane Plus. Yaay, nuyu nañ la.
Man fay naa leen, sama doom Linguère.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Borom international la ngi nii. Yéen ko laa ngi yéen fanaane Europe.
Ndeysaan yaay, tey ñu gis la ci bisu Fatou Guewel Diouf bi. Bëggoon naa xam seen relation, ngay ndaanaan di artiste bu mag.
Gumba bi ci yow day xaritu ñëpp, du ma wax sax sama xarit la, xaritu ñëpp la. Xolam dong la ko Yàlla fay. Nit bu xol ba rafetee ñëpp lay am. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm rek, bàyyi ko si njabootam. Bés bi bu jublu si, Yàlla na gën ci moom, barki Seydina Mohamed. Te lu mu ci am rek Yàlla na ko jig darajaay Rasulullaay. Déggum réew déggu wala réewooy Juuf nende mayu koy.
Bilaay gumba mi ci yow faali mi ci mbo sama waaju dundal ba mu yàgg sa dund bi am na njëriñ. Naar bi moo ne lay si biiga lay si biiga ndaam balaay dooma baax yaay jaa baax bura ma ci réew doomi bura ma ci réew Juuf ku weddi tooñ layoo bi jeex su doomi màggee atal leen. Fatou Guewel sa yaay layoo na jigéen ñi bayee na leen. Man Xadim bu sama idole sama xarit kontaan naa.
Aïcha, merci beaucoup yaay booy. Nee naa la ba tey dañuy wàcc rek daal di xool ki nga xamante ne mooy suñu yaay Fatou Guewel Diouf. Taalibe Noreyni bi.
Noreyni bul xafaan gis nga ko moom it.
Waaw, sëñ Abdou Khoudous balay sa buri Serigne Mbacke Maram.
Doomam moom sax yëg na ko te yëguma ko. Ah ku jaale laa de. Waaye sant rek, sant sant.
Yaay nuyul waa Sénégal 7.
Waaw, nuyu waa Sénégal 7, di leen ziar, di leen ñaanal, di leen dalal. Waaw.
Jërëjëf yaay. Yaay booy, tey Ndogu Chez ñëw ba sa kër daal la fi fekk muy sa bisu anniversaire, lan nga yëg?
Waaw, xanaa ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Bamba, ah di sant bu baax nag, ndax lii sama doom yi def tey ànd ak sama borom kër defal ma ko. Bi ma du gisee fii samay ñi ma bëgg rek laa fi fekk, samay xarit yu yàgg, sama xarit yu yàgg rek laa fi fekk, tubaab fakkaala macha Allah.
Yaay, tey sa bis bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xamante ne moom nga gëm, mi nga xamante ne moom nga yaakaar, daal di yónni ki nga xamante ne mooy doomam, lan nga yëg yow it?
Te sama doom bi nee na ma sax dafa naroon ñëw démb, démb la ko tegoon bëgg a ñëw, mu ne ko du démb, léegi la ma koy wax. Moom Mbàkke mooy sama lépp. Te tey ci WhatsApp bi yaa yendu ñu ma koy yónnee ci suba, dama xëy jooy ndax dama ubbi sama téléphone rek ñu yónnee ma Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni, ma jooy, ma waxaat ki ma ko yónnee, yow li ma yónnee rëy na ci man, ëpp na ci man. Yow isa xam nga li nga def, kii dafay sama lépp, mu ne suñu lépp. Kon bu ma ñëwaatee léegi ci timis fekkaat fi doomam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sama baay, sama sëriñ, sama lépp.
Yaay booy, lan ngay wax waa Ndogu Chez, waa Sénégal 7?
Ah, Ndogu See moom maa ngi leen di seetaan fan yii, yéen a ko yor, maa ngi ci yéen.
Jaajëf Aïcha. Moo ngoo ko émission bi nga xamante ne mooy Ndogu Chez, ñu jagleel ko saa su ne dem kër ndaanaan. Tey nag ñu seeti woon kër Fatou Guewel Diouf. Gis ngeen ni ma ñaqee nag, xam na ni lii ndogu taalibe la balay sa buri Serigne Mbacke Maram Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñoo ngi koy ziare bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne mooy internet. On vous donne rendez-vous seen beneen épisode Ndogu Chez. Allez, bye bye.